Non, loolu moom ànduma seeg Sonko moom. Man wax dëgg si Yàlla nag, patriote la, Sonko rek laa gëm, mais loolu ànduma seeg moom. Dañ leen a war a siiwal ba ñëpp xam ko, parce que ki yor feebaram ba pare tay ko di ko wàllaate ni mu ko neexee. Yow léegi nga protéger ko, suturaal ko, léegi ñi mu ko wàll nag ñooñu léegi. Waaw, léegi non, mais yow tamit, mais ñeneen ñi mu lor nag. Waaw, santé population moo ëpp solo. Yow 18 millions sénégalais, yow nga jot sa feebar pare dugg di téye nu mu la neexee di ko wàlle quoi. Léegi après ñu leen suturaal.
Waaye buñ leen tegut ay daan yu métti, lan na ban daan lañ la ñuy teg? Ñii waxuma la ay daan yu métti, mais dañ leen war a tabaxal kaso spécial, ku nekk sa chambre. Doo leen boolee sax ay néeg, ku nekk sa chambre nga leen ñuy defal kaso spécial nga leen ñuy tabaxal.
Peut-être Ousmane Sonko moom xam na fi muy waxee, parce que moom mu ngi wax question humanité lay waxee. Parce que man waaw, ñu ngi wax ne njaboot gi moom yoonam nekkul ci papaam bi muy soog a nekk góor jigéenam loolu. Mais pour ñuy lancer waale alerte rek, xam nga man li ma gën a yaakaar moo gën a bon sax si njaboot googu noonu, bés bu seen papa gaañoo si réew mii di Sénégal. Parce que ku sa papa gaañu si ci réew, bu fekkee yaay góor, yow lañ naan kaay jël sa papa nga yóbbu ko armée. Nga yenu sa néew papa nag di wër Sénégal. Boo demee Touba ñu ne la du fii, nga dem Tivaouane ñu ne la du fii, nga dem Ndiassane ñu ne la du fii. Loolu moo gën a catastrophique.
Non, loolu foofu moom wax dëgg Yàlla du ma fa d'accord ak moom, parce que feebar bi nekk na feebar boo xam ne si même Yàlla suñu Borom mi ko teg doomu aadama yi sax jamono juñ toll nii mënu ci dara. Comprendre nga? Comme instant moom bu ko jéemee protéger rek day am lu muy nuru, te boobaa instant maam li mu bëgg moom mënul nekk. Ñi feebar nañ leen tasaare ba ñëpp xam dañoo feebar, ba ñëpp xam dañoo feebar. Ñi ko képp koo xam ne instant feebar bi dal na rek, nañ la jël teg la à côté, xam ne carrément da nga feebar.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors ni ki démb heure bi, le premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko mi ngi woon Assemblée nationale doon waxtaane leen duppee les questions d'actualité jëm ci askanu Sénégal. Bokk na ci ponk ñu waxtaane li xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mais aussi li nga xam ni moo ñëwal mbirum borom ñaari tur ñu koy waxtaane baax a baax ab jamono ji ci dëkk bi nga xam ni mooy Sénégal, mais tamit li ñu duppee la dette publique du Sénégal. Mu nekk ponk boo xam ni daanaka Sénégal 7 ñu koy amale saa su ne. Tey ji ñu demaat ci askan wi jël seen xalaat ci li nga xam ni moo ñëwal ces sorties du premier ministre du Sénégal. Gën ngaa fës mbirum borom ñaari tur yi lim ci wax àndu ñuy publier bulletin de santé ñi nga xam ne ñoom la dal, également daa ñi nga xam ni waroon ko yëkkati jëmale ci ñoom. Mu nekk ponk boo xam ne fas yéene taxaw ginnaaw la sortie de moom Ousmane Sonko wax démb lu ñu duppee le guide de la révolution fii ci Sénégal, duppee ko boppam. Li nga xam ne waxtaan na ko ci kanam Sénégal, ñu dem ci askan jël seen xalaat nan la ko gisee. Est-ce que am na ponk yoo xam ne ànd nañ ci ak moom? Est-ce que am na yoo xam ne àndu ci ak moom? Lii mooy li nga xam ni moo leen fas yéene waxtaanee ci kanam Sénégal. Ñu dem taataan ponk bi. Donc Sénégal démb Ousmane Sonko demoon na assemblée waxtaan lu bëree bëri ci dëkk bi, gën ngaa fës mbirum borom ñaari tur yi tegi daan, également li nga xam ni mooy feebar yi ni tasaare ñoom ñi nga xam dañ koo am ñu leen di siiwal, nee na àndu ci. Nan nga gisee discours am démb?
Non, discours am démb moom ni ma ko gisee moom dara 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 naay su si moom waru toog sax di wax si loolu. Waaw, mënoon naa wax si yeneen kaddu, wax si yeneen fànn, wax si yeneen problème yoo xamante ni mu ngi si réew bi ba mu des problème boobu noonu. Waaw, problème boobu moom wax dëgg fa Yàlla démb moom rafetlu ma ko benn yoon moom.
Rafetlu ay kaddu.
Non, ay maanaam ay kaddu yu mu wax, kaddu yooyu mu wax maanaam moom moo dul kaddu kilifa daal, du kaddu kilifa. Man pour man même mu si doon wax ay kaddu sax war na waxee neneen nu dul noonu xam nga.
Dafa mel ni ma déggee sa kaddu àndoo ak Ousmane Sonko ni muy doxalee lan.
Non, ànduma ak moom benn yoon. Man ànduma ak moom benn yoon, ndax xam nga rek man moom nit moom say kaddu laa lay jàppee, say kaddu laa lay bàyyee. Waaw, te gan gi daal man daal gan gi daal man dama ko xàmmeetul. Non, xàmmeetul ma ko waaw. Lu bëri si lépp, si waxinam ak si jëfaminam, si léppam, lépp a soppeeku. Lépp lu ñuy wax ñun gisuñ ci dara dara dara. Waaw, boo yu ne Maroc ñu ngi ne boo yooyu ñoom lañ waroon dem lijjanti bu yàgg, bàyyi ay problème yi. Problème yi lan la? Kuñ si jàpp nan la tëj, luñ leen war a tëj ñoom xam nañ ko, comprendre nga? Mais si luñ waroon wax mooy boo yooyu nee ñu bàyyi Maroc ñu tëj leen, boo yooyu lañ waroon wax seen i wax, mais pas ay waxu ay góor jigéen yi nii waaw.
Mais ba tey ci feebar boobu nee na ñi am feebar ñu tasaare kan di ko siiwal seen mbokk ak tout ça di am ay jafe-jafe bu ñu jàngi wala dara, nee na àndu ci loolu nag.
Déggoo lu ma la waaw, mais loolu ñoom la moom loolu nag lan moo si yoonam? Lan moo si yoonam? Moom dafa war a am leneen lu mu lijjanti lu dul ay loolu noonu. Waroon dem lijjanti boo yee tëdd ne Maroc moo gën ay ñii yëg. Mais seen doom yi ñoom buñ jàngee buñ ñoom lu leen dal ñoom la, ndax seen baay ak liggéey, seen baay ko defan. Ñun loolu mënuñ si dara.
Waaw, fii moom Sénégal la moom, loo def lu nekk rek am na way. Waaw, ndax bu ñoom bañ koy def waroon nañ xalaat na am nañ ay doom, waaw, am nañ ay jabar, am nañ ay leneen ak leneen, xam nga.
Ci biir daan yi nee nañ dañ leen teg ay daan yu méttee métti, ñoom ñi ko def, ànd nga ci?
Waaye buñ leen tegut ay daan yu métti, lan na ban daan lañ leen ñuy teg? Ñii waxuma la ay daan yu métti, mais dañ leen war a tabaxal kaso spécial, ku nekk sa chambre. Doo leen boolee sax ay néeg, ku nekk sa chambre nga leen ñuy defal kaso spécial nga leen ñuy tabaxal, voilà.
Mën a comprendre ay góor yuy def pratique yooyu
Bon bon, ndax góor yàlla moom wee doon góor yàlla moom weesu góor ak góor yàlla nag ñum neexee. Man daa man affaire boobu moo ma njëkk a def problème. Yow góor yàlla, nan nga mënee jël sa bopp naan yaa ngi def sa bopp jigéen? Pour lan? Lan moo ko jar? Alal àdduna wala lan? Te ñu koy def ñëpp, man ñu ma jaaxal, man ñu koy def ñëpp, xoolal na ay borom tur lañ. Ñu koy def ñëpp ay borom tur lañ. Ñii ngi si télé bi, ñii ñu siiw lañ, ñii ñu ngi si way beeg, ñii ñu ngi si lee ak ñii ñu ngi si état beeg. Te gars yi xool nag, kii yëgul de, jeexagul de. Non, man kay ñu ma si bett daa bëri, te am na sax ñu des, am na ñu des de, am na ñu des de, am na ñu des ñoo xamante ne buñ leen tuddoon tey jii bàyyi dëkk bi tas. Buñ leen tuddoon tey jii laa la wax, dëkk bi day tas yaxet.
Ñun liñ fekkee si jamono fii bëriwuñ ñuy gis un premier ministre qui respecte l'article 104 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Ñun biñ fekkee nañ fi Amadou Ba, fekkee nañ fi ay premier ministre yu bëri, mais question d'actualité gouvernement moom, premier ministre Ousmane Sonko moo ñu ko jàngal. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax, lu respect boobu mu respect promesse de campagne, wax ne chaque 3 mois dina ñëw Assemblée nationale, député yi ñëw poser ko ay question ci actualité réew mi, mu tontu leen ci. Loolu moom ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, bëgg mu continuer noonu. Beneen premier ministre bu fi ñëwee tamit mu koy defee noonu, parce que règlement réew mi nañ koy respecté. Amul premier ministre bi, amul premier ministre bi, ku ñëwati rek 3 mois yi jot rek na nga ñëw Assemblée nationale, leeralal Sénégalais li nga fi nekk, député yi posé la ay question nga tontu leen. Loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm.
Borom ñaari tur yi, lu jaaxal Sénégalais di jamono ji ak ni mu bëre ci dëkk bi, nee na daan yi 5 ans bu jëm 10 ans, ànd nga ci wala?
Waaw, loolu dafa mel ni ñun ñëpp si ànd, loolu lañ bëggoon ñun ñëpp. Xam nga da bu njëkk dafa mel ni délit la woon rek, boo nekkoon góor jigéen da ngay dem yenn saa yi ñu tëj la ak sursis, nga génn dem sa kër ak affaire yooyu, loolu moo fi amoon. Léegi su fekkee ne boole na ci sax ñiy def propagande bi, ñu leen ñiy def ay propagande ay góor jigéen ak yooyu, day waaw, ñi koy woy ak ñi koy tëgg ak ñiy sol t-shirt yeeg ñiy xaar game day bi di ñëw, ñuy teg ci site bi di sol affaire yeeg yooyu, yooyu yëpp boole na leen si. Kon léegi li ci des man pour man mooy sénégalais yi faaw ñu xam ne mbirum góor jigéen du nekkul combat benn nit, nekkul combat gouvernement bi kese. Gis ngeen démb bu ko président premier ministre soulevé, wane daan niñ ci teg 5 ans de prison ba jëm 10 ans de prison, amende 2 millions. Gis nañ àdduna bi yëpp, lobby ci àdduna bi yëpp dañoo xëy ŋànk Sénégal. Kon ñun li ñu mën a dimbalee suñu gouvernement mooy peuple bi yëpp ànd ci ginnaaw suñu ginnaaw gouvernement bi, jàppale leen, wan leen ne 99% sénégalais yëpp bëgguñu góor jigéen. Suñ defee loolu, ñun li ñu si bëgg dinañ ko am, te kenn du mun a sonal suñu réew di leen, pardon, kenn du mun a imposer suñu réew dara, parce que peuple mooy lépp. Waaw, nañ jàppale gouvernement bi rek, ñun ñëpp ñu def bloc derrière gouvernement bi, bu soobee Yàlla dinañ si am ndam.
Feebar boo xam ne ñu ko doon wàlle dañ ko def sciemment, maanaam seen tarifu bakkan, mais moom nee na àndul ñu daal di tasaare li nga xam ne mooy seen bulletin de santé, maanaam ku ko am rek ñu fësal ko loolu.
Man moom côté boobu noonu peut-être Ousmane Sonko moom xam na fi muy waxee, parce que moom mu ngi wax question humanité lay waxee. Parce que man waaw, ñu ngi wax ne njaboot gi moom yoonam nekkul ci papaam bi muy soog a nekk góor jigéenam loolu. Mais pour ñuy lancer waale alerte rek, xam nga man li ma gën a yaakaar moo gën a bon sax si njaboot googu noonu, bés bu seen papa gaañoo si réew mii di Sénégal. Parce que ku sa papa gaañu si ci réew, bu fekkee yaay góor, yow lañ naan kaay jël sa papa nga yóbbu ko armée. Nga yenu sa néew papa nag di wër Sénégal, boo demee Touba ñu ne la du fii, nga dem Tivaouane ñu ne la du fii, nga dem Ndiassane ñu ne la du fii. Loolu moo gën a catastrophique. Kon nañ fexe ñu respecté jikko yi ba yooyu bu mu fi amati, parce que man loolu moo gën quoi. D'accord nañ nag xale bi moom yoonam nekk si le fait que sa papa am nekk séropositif ngay génn si école ñu ne loolu ñaaw na, ñaawlu nañ ko. Waaye papa ji tamit, ñun responsable papa yi nañ xam ne loolu ñun ñoo ko teg suñu doom yi.
Mame Matar Gueye, sécurité bi Sonko nangu, pour jeexal, lan nga ci gis?
Mame Matar Gueye daf ñoo yàgg a napp. Mame Matar Gueye bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi koy dégg muy wax ay Jamra, ñun xamuñ lan mooy Jamra. Et puis ñoom kan moo leen wax moom? Man Mame Matar Gueye sax léegi su ma koy xool damay énervé wu, parce que moom kan moo ne ko moom moo war a sàmm suñu jikko yi? Moom Mame Matar Gueye, kan moo ko jox poste boobu ne ko yow sàmmal jikkoy sénégalais yi? Moom jikkoom baaxul ba pare mu bëgg a sàmm suñuy jikko. Man maa wax loolu, moom Mame Matar Gueye jikkoom baaxul, parce que su jikkoom baaxoon du toog si télé naan yor naa diw sàngam, yor naa. Et puis Mame Matar Gueye si jëm boppam moom dañ ko war a xool bu baax, est-ce que nekkul di liggéey ak ñoom ba pare? Parce que heure bu waxee Damay gis ñoom seen influenceurs yi, ñoom Adamo, ñoom seen boy yooyu noonu, influenceurs yooyu rek génn naan diw sàngam ci la bokk, diw. Bu fekkee ne dafa bëgg napp état bi pour état bi arrêté, mu wax ñu ko, parce que man loolu laa gis. Moom li muy jéem a kii noonu dafa mel ni dafa bëgg a napp état bi, naan ay am na tur yu mag yu si nekk comme ça, sénégalais yi naan hey, affaire bi nañ ko suul, parce que am na tur yoo xam ne ku ci bokk nañ ko tudd. Amul Jean, amul Paul, ku ci bokk rek nañ ko tudd.
Discours bi, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, parce que discours bi moom amuñu benn amuñu benn mosuñu am benn premier ministre bu fi jaar bu ko maanaam bu discours bu mel nii ci góor, surtout nag lu mel ni góor jigéen. Parce que si bi dafa xaw a yéeme yéeme goo xam ne si boo ko tuddee rek ñu baree bare dañuy jéem a dal sa kaw pour indi la ay jafe-jafe. Mais moom da ko jël en tant que moom moo ko jëlal boppam. Loolu la wax, en tant que moom moo ko responsable, moom moo ko jëlal boppam, porte procès bu boole ci. Man moom, wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci moom loolu. Wax dëgg Yàlla, bu bëggee dëgg rek, bëgg naat maanaam ñu gaawal ko, parce que mbir mi nekk na nekk boo xam ne si feebar bi ci law dafa yéeme lool. Waaw, surtout niñ koy wàllantee, transmission volontaire, di ko wàllantee maam ci sa teegi bakkan. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, képp kuñ ci jàpp, man daani Ousmane Sonko wax sax dama ko xeeb. Man Ousmane Sonko wax 5 ans deq ren rek, comme dina ni mu ko santaane, deq ren rek, man loolu laa d'accord quoi, waaw.
Mais premier ministre de mu nee na aussi ci feebar boobu, feebar jàmm yi ñu tasaare seen li nga xam ne moo di maam ku ko am, ku ko amuñu, tas ko ci askan wi, nee na àndu ci quoi, seen bulletin de santé yi ni tas ci mbedd yi loolu.
Non, loolu foofu moom, wax dëgg Yàlla, du ma fa d'accord ak moom, parce que feebar bi nekk na feebar boo xam ne si même Yàlla suñu borom mi ko teg doomu aadama yi sax jamono juñ toll nii mënu ci dara. Comprendre nga? Comme instant moom bu ko jéemee protester rek day am lu muy nuru, te boobaa instant maam li mu bëgg moom mënu nekk. Ñi feebar nañ leen tasaare ba ñëpp xam dañoo feebar, ba ñëpp xam dañoo feebar. Ñi ko képp koo xam ne instant feebar bi dal na rek, nañ la jël teg la à côté, xam ne carrément na nga feebar. Mais parce que bu ñu ko dugalee suñu biir rek day métti quoi, parce que feebar boo xam ne instant day rey wala day affaire muy def daal, loolu instant pour ñu éviter ko moom, il faut ñu topp ba mu sës. Parce que lii nii seen bii nii dañ ko topp de, duñ ko ba de, jeexagut de. Képp koo xam ne laale nga ci, na la yoon dem jëli ci.
Jotu nga ni nguur gi ñu nekk wàllum pression mën naa tax ñu bàyyi wala ñu.
Non, nguur gi moom pression moom du leen lijjantuñ pression. Nguur gi moom, man jàpp naa bu fekkoon pression rek la, instant pare nañ ci. Waaw, pression moom rajo naa ñu moom du leen du kenn du leen ci di jafe-jafe moom, kenn mënu leen jafe-jafe ci pression.
Beneen xeetu pression démb aussi nee na état dale ko ci jàngalekat yi wala étudiants yi, kenn du ko teg pression, bu leen poussé ban sës dañuy riposter. Nan nga gisee loolu?
Wax na dëgg, man d'accord naa ci. Université bi mu bëgg a dugal benn brigade pour maanaam di leen couvrir, pour téye leen, man d'accord naa loolu. Mais nag suñ leen ko fa dugalee, maanaam ci li muy wax rek, maintien de l'ordre même day fi amoon moom, wax dëgg Yàlla, ñaanatuñu Yàlla mukk mu fi am. Parce que président bu fi ñëw rey suñuy doom, dale ko ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba ci Bassirou Diomaye Faye mii. Kon nag Bassirou Diomaye Faye moom war na liggéey loo xam ne saa moom benn doomu aadama dutu fi dee, parce que dee gi moom dafa ñaaw lool. Yow bala ngay falu rek ay nit dee, te booy folleek ay nit dañuy dee. Wax dëgg Yàlla, loolu neexut. Te ñoom bu ñuy dee ñun ñooy dee, mais ñoom seen benn doom deewu ci, ñun ñooy dee. Macky Sall bi muy fal 14 personnes moo dee, Bassirou Diomaye Faye 82 personnes moo dee. Tey bu keneen ñëwaat bëgg a falu 82 personnes dee, fan la ñu dem ñun?
Pour jeexal, Mame Matar Gueye, sécurité bi nangu na nga ko gisee?
Mame Matar Gueye moom, wax dëgg Yàlla, Mame Matar Gueye moom, wax dëgg Yàlla moom, maam daal maam jaaxal na ma lool, parce que wax dëgg Yàlla li muy diwoo xeeñu maam, li muy xeeñ diwoowu ko, parce que li muy wax ak li nekk ci moom du benn, parce que politicien buy làqatu la.
Daani waaw, daani moom war naa gën a tar moom, parce que fi mu toll nii moom, li ma gis nii moom, bu ñu yolomalee rek du baax, parce que yolomal nag moo indi affaire bi fii mu nekk yëpp ah, parce que ñi fi jaar bu jàppee am ay pression yu tegu seen ginnaaw ñu bàyyi ko, loolu moo indi affaire fii mu nekk nii ah. Te war nañoo dimbale gën koo taral nag, ndax suñu rakk yi nekk si ginnaaw ak suñu doom yi seen xel bañati woo xalaat pour ñu siy dugg quoi, parce que buñ ko yombalee rek mooy loolu, dëkk bi yàqu na.
Nekk na mbir boo xam ni pression da ciy am. Démb dégg mu wax ko tey ji, est-ce que nguur président Diomaye ak Ousmane Sonko jàpp nga ne mën nañ subir pression ba tax ñu bàyyi seen loxo ci lii nii?
Non, loolu buñ ko defee sax population bi weddi leen. Population bi lii nii dafa bokkoon ci li tax ñu fal leen. Waaw, parce que xeex affaire homosexualité moom dañ see war a taxaw bu baax a baax, parce que loolu moo bokkoon na si li taxoon ñu fal leen quoi, waaw.
Doomu aadama yoo xam dañ am feebaru sida di ko wàllaate nam leen neexee sciemment, maanaam moom mu taxaw ni àndul ci ñuy publier seen bulletin de santé ci mbedd, maanaam di ko fësal ci askan wi. Nan nga gisee loolu?
Non, loolu moom ànduma seeg Sonko moom. Man wax dëgg si Yàlla nag, patriote la, Sonko rek laa gëm, mais loolu ànduma seeg moom. Dañ leen a war a siiwal ba ñëpp xam ko, parce que ki yor feebaram ba pare tay ko di ko wàllaate ni mu ko neexee, yow léegi nga protéger ko, suturaal ko, léegi ñi mu ko wàll nag.
Ñooñu léegi, waaw, léegi non, mais yow tamit, mais ñeneen ñi mu lor nag. Waaw, santé population moo ëpp solo. Yow 18 millions sénégalais, yow nga jot sa feebar pare dugg di téye nu mu la neexee di ko wàlle quoi. Léegi après ñu leen suturaal. Mais loolu moom ànduma seeg moom quoi. Dañ leen a war a siiwal, dañ leen a war a siiwal ba ñëpp xam ne ñii dañoo feebar pare tey ko di ko wàllaate, ba bu ëllëgee keneen ku ko bëggoon def door ko defaat, parce que loolu affaire tayeef la quoi.
Pour jeexal, am nga mbettaange fan yi neen bëree ci réew mi daanaka foo?
Non, dama si am bettaange, dama si am bettaange. Man xamoon naa ne nag affaire bi mu ngi yokk, parce que xam nga dañ leen a bay bayal quoi, dañ leen bay bayal. Waaw kay, dañ leen a bay bayal quoi. Mais lii moom état bu mu si dellu ginnaaw, na leen teg pression bu metti ba ñi si bëggoon xalaat doon ko def sax bañ a see def seen xel, waaw.
Pour jeexal, Mame Matar Gueye, sécurité bi Sonko nangu, ànd nga ci wala?
Non, Mame Matar Gueye moom, man moom ba listam bi, man ay at maa ngi koy dégg man liste, liste, liste. Xaw na da koy politique, xaw ma nag nu mu demee, mais comme moom liste, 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 yow nangoo wax liste, liste, liste. Bu amee liste na ko génne mu leer. Waaw, door ko si mbedd mi, ñëpp jot ci. Am na loo xam ne da amul sàngu sutura quoi, nañ leen weer. Lu bon da nga koy weer ndax mu yem fa. Waaw kay, waaw kay.
Loolu laa ànd de, ñu weer leen ba ñëpp.